Li ma wax Demba sànq nga ni mécanicien nga woon, ñu gis ni mécanicien liggéeyu góor la, c'est rare nga gis jigéen ju ko def. Ñu gis ci Binta mécanicien, ñëpp nag am affection ci moom, kontaan ci moom, ndax li mu nekk jigéen ba pare nekkoon mécanicien, nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Nga gis ñaawteef yi am jamono yi passé, yàggul dara, 2 jours la defagum xawma trois, détournement de mineur bi nga xamante ni nii xale yi ak association malfaiteur bi nga xam ni ñi ngi ko koy toppee mook ak ñenn ñi nga xamante ni bokk nañ ci. Demba, muy loo xamante ni lu doy waar la, mooy giwilunte gi nga xamante ni mi ngi ci ñoom ak drogue bi nga xamante ni nii moom lañ doon xaar ñu indil leen ko, ñu daal leen koy changer, indil leen ci bicarbonate ba coow lu bari am ci, ba yoon teg leen loxo. Naka ngay waxee nga gisee loolu?
Bon, romb naa ko nii si internet bi rek. Mais xam nga, Binta mécanicien, man xawma ko. Ni laa ko gisee rek quoi. Bi ma ko gisee njëkkee gis nag, ndeysaan, ku ko naw laa ma gis ni mu nekk jigéen. Waaw, muy liggéey mécanicien et tout ça. Donc xëñ na laaj na ñu jàppale ko. Bu Yàlla na Yàlla teggil li nga xamante ni moom moo leen dal, moom ak ñu mu àndal ñëpp. Xaw ma exactement problème bi, mais maa ngi ñaan Yàlla teggi leen ko ñoom ñëpp, ku si nekk continuer waat. Moom aussi métier bi mu doon def, métier noble la. Donc mu nekk ci continuer ci. Et Yàlla aussi boole ko ak ay xëñ na bu génnee ay parents wala ñu ko kii, ñu encadré ko, jàppale ko quoi. Waaw, parce que xëñ na xaw ma lu ñu def et tout ça ak lu ñu deful, mais xam naa ne ku bëggoon métier bu mu nekk la. Loolu sax moo taxoon gars yi découvrir ko ba xam ko. Donc Yàlla na ko Yàlla teggil yi natt yëpp, mu continuer waat nekk si métier am quoi. Waaw, te bépp àndandoo boo xam ne xëñ na mu ngi yëngu ci leneen, mu moytu ko quoi. Parce que moom d'abord Binta mécanicien, loolu rek fier la quoi, ndax waxuñu ko Binta sàcc wala Binta quinze ma wala Binta suuskat. Binta mécanicien la ñuy wax. Donc mécanicien métier bu noble la. Donc loolu rek sac la. Donc munoon Yàlla na Yàlla génne ko ci, mu continuer mécanicien boobu noonu ko. Parce que turam li ñu ci teg, loolu lu noble la. Waaw, Binta mécanicien moom, tur boobu tur bu neex la, ndax Binta ñu ngi mécanicien mooy Binta mu ngi liggéey mécanicien. Donc loolu métier bu am noble, bu noble la. Yàlla na ko Yàlla teggil lépp. Génnaat continuer nekk Binta mécanicien bu nekkoon.
Mu mel ni Sénégalais yëpp am mbetteel ci moom, ndax bu mu génnee di liggéey liggéey boobu, ñu bëri ñoo ko estimé, ndax ni mu nekkee jigéen ba pare di ko def, doon jàmbaar. Demba, nu mu gisee xale yi ak appartement yi nga xamante ni ñu ngi koy jël, rawatina ci fin d'année yi la ñuy gën a rakkaaju, ay décembre ba janvier, appartement yi nga xamante ni dañ fay nekk def naka sadul noonu, te suñu réew mi nit ñu sonn nañ, xiif nañ, liggéey manqué na, xale yi di def ñaawteef yu mel noonu, naka lan nga leen di conseiller en tant que artiste?
En tout cas de, ku ci moytuwul appartement, surtout nag di def ay kii, di def yu doy waar yooyu ci ay xam nga, gis nga léegi jeunesse bi dafa am yu bari yoo ñëw di yàq. Mooy ngay dégg des fois ñun ay suus ak yu ñàkk fayda yooyu. Xam nga yooyu, la plupart nit ki du jékki-jékki nekk këram rek xelam dem ci yooyu. La plupart àndandoo lay nekk.
Dëgg la.
Binta mécanicien xamul boo ko dara. Mais bi mu nekk si mécanicien bi, kenn dégg ko ci li biñ ko jàppee lan la ñuy wax, ay am na yeneen juróomi nit ak juróom encore ak juróom yi mu àndal. Donc tey xamoo ba xam àndandoo yi ñoo ko si dugal ou pas, waaye bi ñu koy xam mécanicien lañ ko xamee woon. Donc moo tax kuy ànd ak koo mën a àndal na nekk ànd boo xamante ne ànd man pour dire vrai, ah. Man Demba Guissé, booy tox yàmbaa du ma ànd ak yow. Booy naan sàngara di dem ni du ma ànd ak yow. Man parce que toxuma, naanuma, man café sax du ma ko naan.
Doo naan café?
Non, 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 dama lay wax. Ataay du ma ko naan, nekkuma ci gaam boobu, yaa ngi dégg, xëy na Yàlla noonu la ma bindee, yaa ngi dégg. Waaye dama ne boo dee def ay naan ak ki tox ak ki def ay affaire ak mbaa ngay teg diil ak di sàcc ak di teg ay diil ak di tay, man doo ànd ak man. Man àndal ak man, nga ànd ak man nii rek, bu ñu naan meew ñu naan meew, bu ñu naan suñu njar ñu naan suñu njar, bu ñu jënd suñu xaal jënd suñu xaal ñu lekk ko. Waaye pour di ànd ak yow ni ngay def ay jubade ak yow, ma ànd ak yow naan non, c'est que sa vie la. Non, sa vie la nag, bu ñu la si jàppee nag sa vie la googu noonu, bu ma ànd ak yow di vivre dañ may yóbbaale man te nekkul sama vie. Donc moo tax yooyu wax dëgg Yàlla, ak lu ma la rus rus rus, boo yëngu ci yooyu sax, boo may woo daanaka boo ma tudd damay xaw a naqaree jot. Jaaykatu yàmbaa nga, tuxkatu yàmbaa nga, jaaykatu dorog nga, da ngay suus, sama appel ak yow du bari. Waaw.
Xanaa ma ñàkk ko xam, waaye su ma ko xamee moom dinaa injoignable ci yow de. Waaw.
Pourtant Demba, ñu bëri dañ naan artistes yi ni ñuy concentré sur scène di way ak temps biñ ciy def day am yu ñuy jël chaque jour ñu xaw leen ko.
Yàlla na ma ci Yàlla musal. Man tey lingom laay naan avant ma yéeg.
Tey lingom.
Lingom, waaw.
Mooy sa maîtrise.
Lingom. Lipton bi pour le Fouta yi ni jaay lingom ni dama naan na tàng te dolli ma lingom bi. Xam nga lingom ki acide la. Boo ko naanee nii, ba mu raxas sa fii, surtout bu ma fekkee kon dama bëgg dibi. Ba mu raxas sama fii pare, ma yëg ci kaw scène bi.
Pare nga ci.
Activité boobu yëpp ngay àndal lingom bi la ci kaw scène bi. Waaw, waaye yéeg.
Doo suus wala nga naan dara doo ko yéeg.
Lingom.
Wala nga jël dara.
Lingom mooy sama suus.
Lingom ngay suusee.
Te lingom moom laay naan avant ma yéeg ci kaw scène bi.
Maanaam sa suus daal tee lingom.
Ñeneen ñi koy def nag ci kaw seen, wax dëgg Yàlla moom xëy na loolu moom mooy seen suus. Man wax dëgg Yàlla mosuma gis kuy suus. Man sama problème mooy ndeysaan man Yàlla na Yàlla guddal sama fan. Man xoolal, xaw ma fu ñu defee suus, fréquenté ma kuy suus, mosuma gis suus, barki yonent Muhammad.
Xamoo nu mu mel.
Nee naa la bi may xam nu tudd en Vogue, bi ma koy xam. Vogue ah fi Wally Seck tëggee. Bi may la sonorisation. Ah, bi may wax que dama may de bëgg sonorisation, je pense que un mois la man xaw ma un mois quelque. Laa xam Vogue, barki Salaatul Fatiha. Yéeguma dara lu xew ci réew mi. Barki de sama benn xarit daf ma wone ma waaye yow Demba doo ñëw, maa ngi fan, maa ngi casino. Casino fan la nekk? Dafa mel ni ci Almadi la nekk de. Mu ne waaw casino, mu ne ko wax nga dëgg, léegi xam nga ñuy def? Mu ne waaw. Mu ne ko da ngay bàyyi ba nga retourné, boo guddeewul nga woo ma, ma génn ñu gisante. Mu ne ma casino doo ñëw, da nga xaar bi buntu. Ma ne ko sëñ bi ma wax, ma ne ko man sama problème mooy waxuma sax casino bi, man dama tayal a génn, man du ma dem fenn, du ma artiste buy dem soirée. Da nga may invité soir, def ma sa affiche ak def ma sa lépp, boo ma woowee fekk tëdd naa. Man du ma man aw ma yooyu, man aw ma man yu bari ñu ma koy wax, ah boîte yu bari ñu koy ala waaw maa ngi xam xaw ma jungol, xaw ma ji nga tout le temps dañu may wax genre man le problème mooy du ay milieux yu bon ah. Man maa tayal, man maa dul dem, xaw ma fenn. Man de fi ma xam lu si bëri nag, xam naa Cheikh Kacha la, ndax fa laa jëndee pizza yu mel noonu, su des fois ma ànd ak sama njaboot dem doxatu.
Mais Demba, xanaa dooy tëgg ci par kii ci
COP 21, COP 21 des fois ma tëgg, laa war a tëgg le 30. Ah mais mënta ñàkk ma xam fenn. Tëgg naa fi 21, ah tëgg naa five. Bu weesoo loolu xaw ma fenn, Pentola laa xamoon te léegi fay na. Nekkatu fa kenn, dara nekkatu fa.
Sànq ci say biir wax nga ne Waly daf la may.
Kan?
Sànq ci say biir wax yaa ngi naan Waly mi daf la may ay matériel, du loolu nga wax? Léegi ci say biir wax yaa ngi naan bi Waly Seck naan daf may
Waly Ballago. Waly Ballago, waaw, may na ma sonorisation.
Jot nga ci?
Jot naa ci semaine bi.
Jot nga ci sonorisation?
Ah, message naa ko barki démb. Waxu ko merci beaucoup, gis naa sono bi.
Sa diggante ak Waly?
Eh, c'est mon ami. Le golden boy, le Faramaren. Kooku c'est mon ami, sama seex la, maa ko gën a jantal nag, mais bon sama gaañ la quoi.
Non, Faramareen bu jantal lu moom amul fenn. Faramareen bu jantal, Faramareen yéen.
Faramaren nag, kaay kaay kaay, Waly Seck moo si jantal de.
Ah, sama yaay fa la bokk de.
Mandiaye Seck xaw na jantal ah. Mu tudd beneen boy bi kii.
Sànnikatu xeer la kii.
Bambaly Seck. Ousmane Seck sax moom grand bu cool la.
Bambaali nag.
Kéba Seck moo leen dàq nag.
Ah waa Kéba dafa bëri histoire yaa yey de.
Dafa def ndel, dafa def ndel rek bu set, waaye jantal la.
Est-ce que ñu ngi xaar dem ba moo Waly génneel ñu dara loo xamante ne ñoom ñaar ñoo koy bokk?
Non, on prépare quelque chose quoi. Mais damay bañ ku ma kii.
Mais yéen a ngi ci nii nii nii.
Ah oui, bon, defaguñu son bi nag. Mais il m'a proposé même deux sons. Wax dëgg Yàlla.
Pour ngeen wayandoo ko.
Morceau Mariam Ba, Mariam boobu maag moom la woon quoi. Joxal ma ko lu yàgg.
Lu tax?
Ma dem France ak toog fa fu ne ma wër fa di tëgg di tëgg tëgg, jékki-jékki rek mu génne ko te fàtt ne woon ne sax man la ko joxoon. Man ko mais sama waa ji yow son bi ma joxoon man ak yow lañ ko waroon def de. Ma gis nga def ko ak Mariam Ba bu Mali. Mu ne Demba wax nga dëgg, man pour man sax du boobu laa la jox, wax nga dëgg xam nga, mais préparé Demba nag affaire bi nekk yow ko yaa ko yàggal. Ma ne ko effectivement. Léegi nag maa ngi préparé yeneen affaire yoo xam ne maag moom la, incha Allah rabbi.
Macha Allah.